Bismillah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi di bàyyi ko fii ci Al Mouridiyyah Pro, da ngeen di bës fii ñu bind s'abonné ba pare nga teg ci cloche bi.
سعي بقاء بفيك يا الله.
Allahumma yow buur bi salli Yàlla na nga dool tedd nga xalaa malaikatika ci say malaaka wal muqarrabina ak ña njegeñal wa xalaa ambiyaika ak ñañ soloo sax mooy ña nga soloo rek wal mursalina ak ñañ yónni wa xalaa ahli taaxatika ak ñañ sa topp ak imahina mboole seen. Mooy Yàlla sa malaaka yépp Yàlla nga leen dooli teraanga, rawante na ña nga ci gën a jegeñal sa bopp dale ci Jibril, Mikaayil, Israfil, Azrail. Yàlla nga dooli teraanga itam mboolem ñi nga wax yu ba noppi te digaloo leen jottali ak mboolem ñi nga wax yu ba noppi digal leen jottali, mooy ña nga solo ak ña nga yónni ak mboolem sax ñi nga xam ñoo lay topp, Yàlla nga leen dolli njéggal ak yërmande. Allahumma yow buur bi ixfir Yàlla na nga jéggal lii ñeel ma wali walidayya ak ñeel sama yaari waajur wali aimmatina ak ñeel sunuy kilifa wali man ak ñeel képp koo xam ne sabaqanaa jiitu woon nanu bil imaan ci gëm maxfiratan njéggal xasman gu dog. Sunu borom Yàlla nag ma jéggal, jéggal samay waajur ak mboolem sunuy kilifa, muy borom xam-xam yi, muy sunuy njiit ak képp ku nu jiitu woon te gëm la rek, muy saxaaba yaak ña topp ci seen gannaaw, jéggal leen jéggal gu dog. Allahumma yow buur bi innaka naka yow asaluka dinaa la ñaan min kulli xayrin ci yépp yow sa alaka woo ñaanoon na la minhu ci moom Muhammadul Muhammad nabiyu ko kay sab yonante wa a'uudu te may muslu bika ci yow min kulli sharrin ci yépp ay istaxaasaka woo sàkk woon na laa muslu minhu ci moom Muhammadul Muhammad nabiyu ko may sab yonante. Wax leen ne ñaan googu ñaan gu matale la, ndax suñu borom maa ngi lay ñaan yépp yiw woo xam ne sa yonante mos na la koo ñaan te jombul ci man, maa ngi lay ñaan nga mayam ko, te la ñaan nga musul ma ci yépp ay woo xam ne sa yonante mos naa ñaan nga musul ko ci, may itam nga musal ma ca. Allahumma yow buur bi ixfir Yàlla na nga jéggal danaa ñeel nu maa la nga xam ne xaddam naa jiital nañ ko ci ay moy, wa maag la nga xam ne axar naa yeexe nañ ko ci topp, wa maag la nga xam ne asrar naa nëbb nañ ko ci moy, wa maag la nga xam ne axlan naa feeñal nañ ko ci ay moy, feeñal nañu ko ci ay moy, wa maag la nga xam ne anta yow a'lamu yaa gën a xam bii ca loolee min naa ci nun. Rabbana yow suñu boroom aatina Yàlla na nga nu jox fi dunya ci àdduna xasanatan wépp yiw, wa fil aaxirati ak ci àllaaxira ba tey xasanatan wépp yiw, waqinaa Yàlla na nga nu fegal azaban naari mbugal mu sawara. Suñu boroom Yàlla na nga nu baal lan jot a jiital ci ay moy ak lan yeex a def ci ay moy ak lan ca làq ak lan ca feeñal ak la nga xam ne sax yaa ko xam te nun xamuñu ko mbaa nu fàtte ko te yow fàttewoo ko. Yàlla na nga nu may ci àdduna lépp lu yiw, may nu ci àllaaxira lépp lu yiw te fegal nu mbugal mu sawara. Wa a'uudu dinaa muslu bika ci yow min fitnatil mahya ci fitnay dund wal mamaati ak dee, wa min fitnatil xabri ak ci fitnay bàmmeel, wa min fitnatil masih ak ci fitnay masih ak dajjaali kadi ab fanaakoon, wa min azaabi naari ak ci mbugal mu sawara, wa suu'il masir ak ñaawug mucc. Assalaamu jàmm alayka Yàlla nekk ci yow ayyuhan nabiyyu yonent bi ayyuhan nabiyyu wa rahmatullah ak yërmande Yàlla wa barakaatu ak barkeem. Assalaamu jàmm Yàlla alaynaa Yàlla nekk ci nun wa ala ibadillah ak jaam Yàlla yi as-saalihiin ña di way baax. Su ma taxaw topp da nga wax nag assalaamu aleykum taslimatan ab salmal waahidatan bu di benn xan yow mi ko wali sa wet ndeyjoor taq sidu da nga jublu bi xaa ci moom xubaalaka wacc ka njëxul sa kanam wa tata yaamalu te ngay ndeyjooru bil asika ci sa bopp xalilan tuuti. Li ngay daaneele sa ñaan daal mooy Yàlla Yàlla na nga musal ci fitna yi dund. Fitna yi dund nag moo di dund ba noppi di soxlawoo lu dul Yàlla. Ba tey musal ma ci fitnay dee mooy ñàkk deexaale gëm. Musal ma ci fitnay bàmmeel ne ki laaj mu metti maag mbugal yi bàmmeel yaa ngi demee noonu. Musal ma ci fitnay kii wax naa day ñëw ci mujj jamono tudd almasiixu dajjaal te bu dikkee woote ne man Yàlla laa, amee ajjanaam amee sawaraam, ku ko gëm mu yóbbu la ci àjjana ja, ku ko weddi mu yóbbu la ci sawara wa. Nga ne suñu boroom kooku de bu fekkee fekke naa ko Yàlla nag ma ci musal ci fitnaam ba mu ci ca. Musal ma itam Yàlla ci mbugalum sawara mi ngi boobu xasaabi naari ji, musal ma itam ci mujj gu ñaaw yépp Yàlla musal ma ci. Soo agsee foofu nag nga door ne assalaamu alayka ayyuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakaatu, assalaamu alayna wa.
Wa ala ibadillahi salihin. Waaye daal mel ne am na ñoo xam ne ñu wax ne li tàmbalee assalaamu alayka ba ci saalihina ji da ko wax rek, waaye taxul net li ba dëgër. Waaw, net li boobu daal moom wax dëgg yàlla li ñu gën a jàpp mooy lépp ñu yem ci wasoyil masiri ji rek. Bu ko defee nag nga daal di wax assalaamu aleykum, boo ne assalaamu alay ba mu des kum ji nga xaw a dundoo tuuti ci wet ndeyjoor, nga xam ne ku la féete woon ci gannaaw di seen sa peg lex, dumee boobu tuuti dañ koo sopp, bokk na ci ngëneel yi. Xaga ni ki nii nag yaf xam lay def al imaamu ilimaan wa rajulu ak waay wax dafa moom rek. Nee na benn sëlmal bi dong nag bu dee yow dong yaay julli am la kenn moom ngay def. Ba tey bu fekkee yaay jiite itam benn sëlmal boobu rek ngay def. Bu dee ci yoonu Maalik moom boo dee julli yow dong baa ngay jiite doo weesu benn asalaamaaleykum.
Bismillah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi di bàyyi ko fii ci Al Mouridiyyah Pro, da ngeen di bës fii ñu bind s'abonné ba pare nga teg ci cloche.
سعي بقاء بفيك يا الله.